Asalaamaaleykum. Kon ñu fas yéene ñëwaat ak yéen leeral xasiida bii di safaru bamsashin junnatun. Kon leeral nañ ba pare safaru bamsasin jannatun, waaye nag bii safaru bamsashin junnatun nga xam ne arafu ne def na ci aw bayit. Kon loolu mooy safaru bamsashin, mooy weeru safar ci atum bamsashin 1342. Mu ne pakk la. Pakk nag mooy lépp luy dox sa digganteeg dara di la ci aar. La ca nekkoon cosaan nag mooy ñi nga xam ne dañuy xeex yor seen jaasi, am na luñ daa defarlu luñ naan pakk, nga xam ne kiy dóor loolu la lay dóor nga cay aaroo ba nga xam ne du dal saw yaram. Mooy pakk luy dox sa digganteeg dara. Lii de mooy sama pakk ci sawara, mooy dox sama digganteeg sawara. Lii de mooy sama pakk ci dóor yi may dóor, kon mooy dox sama digganteeg dóor yi. Kon daal safar bi nga xam ne ci atum bamsashin la, pakk la. Lim doon pakk ci moom nag dana ko leeral ci jeexantalu xasida ga. Kon nag danañ fexe ba leeral baat yi nga xam ne képp ku koy jàng danga ci mën a am yëg-yëg, man xam lu mu gàtt-gàtt lii lan lañ ci jublu. Lam ca jublu dëgg-dëgg nag nañ ko bàyyeeg borom. Kon ñu tàmbali ci soot gi. Salaatu baaxin bi taslimin bila adadin ala nazirin bashirin qaada li madadi. Salaatu baaxin, jullik Yàlla mu di aji des. Julli nag buñ ko waxee mu jëm ci yonante bi, dolli teraanga lañ ci jublu ak dolli xewal. Kon salaatu baaxin, jullik Yàlla mu di aji des, Yàlla miy aji des mi nga xam ne du fi jóg mukk, bi taslimin ànd akuk sëlmal. Sëlmal nag buñ ko waxee ci yonante salaatu mooy mu dolli ko wóolu, dolli ko sécurité. Kon jullik Yàlla mu di aji des bi taslimin ànd akuk sëlmal bilaa xadadin ci lu dul ab lim, sëlmal boo xam amul fu mu yem. Ala nazirin, Yàlla nekk ci yonante bu di aji xuppe ñeel yéefar yi, bashirin ku di aji bégle ñeel jullit ñi. Ndax yonante bi ñaar yëpp lay àndal, day bégle di xuppe. Kon day bégal jullit ñi ci àjjana, di xupp yéefar yi ci sawara. Kon xalaa nabi nazirin, Yàlla nekk ci yonente bu di aji xuppe, bashirin ku di aji bégle. Yonente boobu nag xaada wommat na lii ñeel ma madadi sama tëbb. Madad nag buñ ko waxee mooy yiw woo xam ne day bari lool, amut ab yemukaay. Kon nag yonente boobu wommatal na ma sama tëbb. Fadaaniyallaahu fi daarayni billu ama wa saaqahum li siwa ma saa ani bi dadi. Fadaaniya jot na ma, allaahu Yàlla, fi daarayni ci ñaari kër yi, àdduna ak àllaaxira. Yàlla ñan la ma jote? Jote na ma billu ama ci way soxor ña. Wa saaxahum te màng leen, màng na leen. Màng lañ ca xamoon mooy jiital ay giléem ak jur, nga xam ne yaay féete ginnaaw, ñoom ñu féete la kanam. Moo tax ci lañ jële baatub saaiq, mooy chauffeur, ndax dangay nekk ci ginnaaw baar bi jiital ko muy dem. Kon wasaaxahum màng na leen, ñoom way soxor ñooñu, suñ boroom màng na leen li siwaa maasaa ani ñu jëm ci ludul lu ma naqari, bi dada di ànd ki caaxaan lu amul njariñ. Am na fuñ ko firoon ci xaside bi tarki dadi, ci bàyyi caaxaan. Dadi mooy lépp lu amul njariñ rek. Kon suñ boroom jote na ma ci way soxar ñi, ci la ma jote na ma leen àdduna ak àllaaxira, mu jëme leen nag ñu dem ci leneen lu dul lu ma naqari, ànd ak seeni caaxaan. Raddal aza li siwa zaati wa wajjahahu liman xalaw nii wali xat kaana bi sadadi. Radda delloo na al aza lorja li siwa zaati jëme ci lu dul sama jëmm. Lor moom jëmale na ko mu jëm faneen fu dul sama jëmm. Wa wajjahahu mu jubale ko moom lorja, ñu ngi ko jubale li man ñeel ña nga xam ne xalaw ni bañ nañ ma. Waxat kaana te nekk na moom suñ boroom lii ñeel bi sadadi ci jub ga.
Kon badaa liyal aama anna Allaha jaawarani wa qaada lii minhu fadlan laysa za adadi. Badaa feeñ na ma, feeñ na lii ñeel ma alxaama at mii mooy di atum Bamsachin 1342, nga xam ne jamono jii ñuy wax ak yéen ñi ngi toll ci 1442. Kon nga xam boobaak léegi 100 at. Sëñ Tuubaa nag nee na at mii di 1342 leer na ci la ma leere ne anna Allaha naka Yàlla jaawara ni dëkkaale naa ak man. Ci at mii nag feeñ na ma ne daal Yàlla dëkkaale na ak man. Waxaada wommat na lii ñeel ma minhu tukkee fa moom fadlan ngëneel, ngëneel loo xam ne laysa za adadi déet muy boroomu lim. Mu wommatal ma nag, ci la ma wommatal ngëneel loo xam ne ni amul fu mu yem, amul lim. Maddal ilaahu lana ajran bila adadin wa kaana lii wanafal adaa bi safadi. Madda wommat na, madda tàllal na al ilaahu buur bi lanaa ñeel nu ajran ab yool bila adadin ci lut ab lim. Mu ne suñ boroom daal tàllal nañu yool boo xam ne amul fu mu yem. Wa kaana mu nekk lii ñeel ma tam nekkal ma, wa nafaatem dàq al aada a noon ya bi safadi ànd ak jéng ya, dàq noon ya boole ko jéng leen. Saqaani allahu min maa il guyuubi fala ufaarixul mala al ala maha safadi. Saqaaniya màndal na ma, wëgg na ma allahu Yàlla min maa il guyuubi ci ndoxum kumpa ya, maanaam daal xëybu di kumpa li nga xam ne suñu boroom da ko làq nit ñi, nga xam dañ koy gëm nii rek te duñ ko gis. Yooyu suñu boroom bu doonoon am ndox la mën a wëgg na ma ci. Fala aw faarixu duma tàqalikook almalal ahla. Malal ahla nag mooy ña nga xam ne ñoo nekk ca kaw, nga xam ne bokkuñu ko waa àdduna, ñoo dëkkaale ak suñu boroom, ñooñu duma tàqalikook ñoom mukk. Maxa safa di ànd ak mayya, maanaam ay neexit ci waxiinu arab nekk na ci yoo xam ne nii bu ñu loolu taxoon a jóg danañ ci leeral lu doy waar ci wàllu éloquence, ci wàllu rhétorique, ci wàllu balaaxa. Nga xam ne safat ju njëkk ji ci kaw jéng lay firi, gu ñaareel gi ay may lay firi. Waaw, yu tumbaranke daal mi ngi ci, waaye nag leeral wolof bi rek moo ñu yëkkati. Kon mu ne daal suñu boroom màndal na ma ci ndoxu xëybu yi, duma tàqali koog malal axla mukk, boole koog may di sotti. Shahadtu ma laa yaraahu dahra zu kazibin wa qaada lillahu ma ahwa bila nafadin. Shahadtu jàkkaarloo naag maa loo xam ne laa yaraahu du ko gis addahra diirub jamono, zu kazibin boroomi fen. Jamono june daal maa ngi jàkkaarloo loo xam ne ni kuy fen du ko gis, du ko gis mukk. Waxaada womat na lii ñeel ma allahu Yàlla maa ahwa lépp lu ma bëgg, womatal na ma ko bilaa nafadi ci lu dul ak jeex te amul fu mu yem. Jaawartu rabban kariman saana lii qalami bil Mustafa an lagal alyaai fa sanadi. Jaawartu dëkkaale naak rabban buur kariman bu di aji tedd boo xam ne saana ñoŋal na lii ñeel ma xalami sama xalima bil Mustafa ca darajey ku ñu tànn ka, an lagal alyaai ci neeni tudd al alya fa sanadi ak sanad. Mu ne dëkkaale naag sama boroom, boroom bi nga xam ne ku tedd la, koo xam ne nii moo aar sama xalima ci daraje yonante bi ba du tudd lenn lu amul njariñ. Ay neen laxa mooy ay neen, mooy lépp lu amul njariñ. Al aliya nag buñ ko waxee ci arab mooy makaanun murtafiun min al ardi, bépp barab bu yëkkatiku ci suuf rek moom lañu aliya. Lu mel ne asamaan léeg-léeg ñu tudde ko aliya, kaw montagne danañ ko tudde al aliya. Sanad nag buñ ko waxee mooy maa xaabalaka min al jabal wa ala ani safxi, mooy booy nekkee ci montagne li jàkkaarloog yow nii ba pare nekkul ci ndett li. Pour nga bëgg koo gën a mën a xam nag mooy irtifaaul jabal xay suy sunadu fii, mooy sanadul waadi fil jabal, fi nga xam ne du maaseeg suuf si nga xam boo doon yéeg ci montagne ci ngay jaar. Loolu barab la. Xam nga arab yi seeni way dañu faral di tudd ay barab naan al aliya, Sanat ay barab yoo xam ne ni dañ koy tudd ci seen way naan tunduwaak kekk laak montage baak nangam sàngam. Yooyu nag ku baax ki moom da koo jàppe wax yu amul njariñ, ndax loolu kuy jàng adab da nga gis ne dañ ci tudd xeeti barab yu bari. Moom nag loolu da koo tudde ay neen, mooy wax ju amul njariñ. Loolu nag ci lay wax ne suñ boroom nag aar na xalimaam ci tudd barab yooyu nga xam ne daanaka amul njariñ, nga xam ne xalimaam lu muy tudd rek lu am njariñ lay nekk. Loo tax mu ne jaawatu dëkkaale nag rabban buur kariman bu di aji tedd, saana ñoŋal na lii ñeel ma xalam yi sama xalima bil Mustafa ci darajey kuñ tànn ka xan laxal aliyaa i walif nee ni tudd barab yooyu di al aliya fasana tañ leeral ko léegi. Loo tax ñu naan al aliya barab bu yëkkatiku ba, fasana di ak tund wa. Nabiyuna sunub yonante ahmadul muxtaaru waasitati wa zikru rabbi ma'i wal muntaqa sanadi. Nabiyuna sunub yonante Ahmad al muxtaaru ka di kuñ tànn, waasitati mooy sama kerkeraan, mooy sama wasila, mooy sama sëriñ. Wa zikru rabbi te turu sama borom di alxuraan mahi ànd naa ak man, fu ma nekk rek alxuraan ay ànd ak man. Wal muntaxa yonante ba di buñ tànn sanadi di sama wéeruwaay. Mu ne daal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di ahmadul muxtaar mooy sama wasila di sama kerkeraan, alxuraan ànd ak man, yonante bi di sama wéeruwaay. Nafa ilahi aadaa'i bihi wa madaw bi laa rujuhin ilal ixraaji bil fanadi. Nafa dàq na ilaahiya sama boroom aadaa'i samay noon bii ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu boroom dàq na samay noon ci barke bi yonante sallallahu alayhi wa sallam. Wa madaw wéy nañ bi laa rujuhin ci lu dul dellu ilal ixraaj jëm ci génn ga, dootuñ ma génn mukk mukk sama réew bil fanadi ànd ak nar ya, génne goo xam dañ ma ko daa génne boole koo ki fen nga xam ne lépp dara du ca dëgg. Loolu moom suñ boroom dàq na leen te doonuñ ko defati mukk. Loolu mi ngi ko wax ci atum Bamsachin. Loolu rek bokk na ci kiimaan ni ku baax nga xam ne ak génne waatun bu amoon rek day mel ne wax ji day tux, waaye booba tey génne amut. Loolu tax mu ne suñ boroom dàq na samay noon ñu wéy dootuñ dellu di ma génne génne goo xam dafa tegu ci kaw nar. Haajartu lillahi min laghwin wa min laibin wasaana umriya rabbi hanfiran wadadi. Haajartu gàddaay naa lillaahi jëm ci yàlla, lu ma gàddaay min laghwin tukkee ci ay neen, neen mooy lépp lu amul njariñ, wa min laibin ak ci ay fo. Gàddaay naa jóge ci ay neen ak ci ay fo jëm ci yàlla. Wasaana moom yàlla moomu ñoŋal na umriya sama fan, wasaana ñoŋal na umriya sama fan, ku ko ñoŋal rabbi sama boroom hanfiran walif ay duur waddadi ak lu amul njariñ. Suñ boroom moom nag sama fan sama dund aar na ko ci lépp loo xam ne ay duur la di ay nar ak lépp lu amul njariñ. Tasliimu baaxin sëlmalug yàlla mu di aji des kariimin ku di aji tedd, sëlmalug yàlla mi nga xam ne du fi jóg te ku tedd la, sëlmal goo xam ne nii xaada wammat na lii ñeel ma karaman ak tedd nga. Sëlmalug yàlla moomu nga xam ne wammatal na ma ak tedd nga. Ala nazirin yàlla na nekk ci yonente bu di aji xupp yëfar yi ci sawara, bashirin ku di aji bégal jullit ñi ci àjjana. Yonente boobu nag xaada wammat na lii ñeel ma madadi sama tëbb, tëbb mooy yiw wu bari wuy sottee ko te jeexut te du jeex. Kon nag xasida gi mi ngi tudde woon safaru Bamsachin junnatun, weeru safar ci atum 1342 junnatun ab pakk la. Lu dammil jiimi, jiim gi danga koy maas maas ak lonk, ndax boo ko defut day firi jannatun dañ firi woon firi àjjana, bii nag junnatun pakk la. Nga ne ko kon lu muy dox sa digganteeg moom, mu ne xan kulli ma yesuu walif lépp lu naq luy naqari, li ñaan dara naqari na ma, kon lépp luy naqari nit rek moom suñu boroom safar bi def na ko mu nekk pakk sama digganteeg loolu. Mu nekk pakk sama digganteeg lan tamit, aw yaduru wala muy lore, wala lépp luy lore tamit safar bi suñ boroom def na ko muy sama pakk digganteeg loolu. Aw yaxuru wala luy wore, aw yamkuru wala luy pexe wala kuy pexe, aw yusir wala kuy yàq wala luy yàq, yooyu yëpp safar bi suñ boroom def na ko muy pakk sama digganteeg loolu. Def na ko nekk ba tey mu nekk pakk. Aw yaxulu wala loo xam ne nii Dana dox diggante bayna naadimi haatayni xasidatayni, diggante ki way ñaari xasida yi mooy safaru bamsasin junnatun ak jannatun, wa bayna rabbihi ak diggante boroomam. Kon daal safar bi suñ boroom def na ko mu nekk pakk boo xam ne ni moo koy aar moom ki way ñaari xasida yi, lépp loo xam nar naa dox digganteem ak boroomam. Wa bayna kitaabi ak diggante téereem bi di alxuraan, wa bayna nabii ak diggante yonenteem bi, wa bayna jundihi ak diggante soldaaram si alxaalibina ña di way not. Not mooy ñi nga xam ne ñooy gañe. Suñ boroom nag am nay soldaar yoo xam ne ni kuñ xeexal not la, kuñ ànd ak yow kenn du la not. Jundullahi alxaalibin, ñooñ nag suñ boroom a xam rek fuñ toll ak seenub lim, ndax wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa. Wa bayna xisbihi ak diggante kuréelam ba almuflixiina ña di way taxe. Te suñ boroom moo wax ne alaa inna xisballaahi humul muflixuun, kuréelub Yàlla bi ñooy ñi nga xam ne lépp luñ sóobu am ci réussite. Mu ne nag safar bii suñ boroom def na ko mu dox sama digganteeg lépp loo xam nag naa dox sama digganteeg xisbullahi al muflihin ak jundullahi al xaalibin. Kon loolu tax mu ne daal safar bi suñ boroom def na ko mu nekk pakk boo xam ne ni mooy dox sama digganteeg lépp lu ma naqari, wala lépp luy lor, wala lépp luy wore, wala lépp luy pexe, wala lépp luy yàq, wala lépp luy dox sama diggante ak sama boroom, sama digganteeg alxuraan, sama digganteeg yonente bi, sama digganteeg soldaar yi Yàlla yooyu nga xam ne kuñ xeexal not la, képp ku ñu àndal nga gañe, ak sama digganteeg kuréelu Yàlla gi nga xam ne faawu dañuy texe lépp luñ dugg mu sotti. Mu ne nag wallaahu Yàlla alaa maa naqul ci lii ñuy wax wakiilun aji saytul, Yàlla seede na lii may wax. Kon ki leen ko doon leeral di seen mbokk Baye Dame Mbaye, doomi Sëriñ Tuuba Xaadim Mbay, Tuuba Longoor. Lépp nag ñu ko doon def ngir dàkk ci ngërëmul Sëriñ Tuuba, Yàlla nañ ko ci am ak bépp jullit.